Kan la.
Waaw, mais ndagguma la ci li ngay wax loolu.
Oui.
Tu es d'avis avec le parrainage?
Je suis d'avis.
Mais ñu ñoo nekk fële, parfois nga gis candidat bu ñëw sax, yow da nga koy laaj. Man arrivé na ma. Candidat boo xam ne dafa ñëw, man ma laaj ko: ban mandataire nga? Il s'est présenté ne ma: man candidat la, te xaw ma ko.
Voilà.
Ñaata nit nga gis yoo xam ne ñëw nañu foofu pour déposer seen candidature? Mosoo leen gis. Xamoo leen ci seen politique bi. Ñi ñu fa xam, da nga koy compter.
D'accord, mooy li ma wax ni ko en fait tey bu parrainage bi amutoon, ñu ne candidat ku bëgg rek déposer, déposer, après ñu dem campagne. Boobaa di nga fi gis candidat boo xam ne mosoo koo gis, wala mu jékki-jékki jël réew mi te doo xam kii kan la. Xam nga dafa arrivé woon waa Parcelle. Tout juste après ba Djamil Sané nekk président, nekk maire bi. Lan lañ doon wax? Dëkkul Parcelle wala doon luwee yu kenn xamul. Wax nañ ko fi. Te tey mi ngi nii jiit na Parcelle. Loolu nag lañ doon bañ mu dal li nga xam ne moom mooy réew mi. Comprendre nga, Thierno Cissé dafa doy exemple. Indi na fi loo xam ne ni baaxul. Te yow nga aspiré na da nga bëgg a musul am.
Waaw, mais D'après yu ñu wax.
Te yow nga ne da nga bëgg a jiite réew mi ëllëg. Oui.
D'après information yi nga xam ne jotagum nañ ko.
Yo, d'accord.
Dañu wax ne àndul ak sagoom. Déjà àndul ak sagoom. Demoon na Canada, am na benn dëkk bu mu demoon, damay bañ a juum. Ñu andiwaat ko Sénégal, dafa xaw am ay troubles mentaux. Yaa ngi gis bi ñu koy laaj ne ko lan moo tax nga def lii, mu ne dafa bëggoon coûte que coûte nekk président de la République, coûte que coûte dafa bëggoon a bokk rek. Loolu moo tax enquête bi nag mu ngi suuf cour bi, ndax dinañu mën a xam ndax dafa nekkoon ku àndul ak xelam dëggantaan, parce que foog naa loolu médecin moo koy attesté. Ay mbokkam tam bu fekkee xam nañ ne wérul, parce que ci kii bi, ci audition am, mi ngi wax ne mois d'août la ko informé jabaram ne dafa bëggoon nekk candidat. Waxtaan na ci également ak quelques membres de sa famille. Waxtaan na, mais mosul def benn activité politique. Te am na kenn koo xam ne mandataire la ku nekkoon ci biir, nee na moom bu mu ko gisee xam na ne kii normal bu baax, parce que mi ngi naan daf ko ne jël sama numéro, man milliardaire laa. Waaw, ci biir Conseil constitutionnel.
Dëgg loolu.
Donc kon xam nga nu ñu koy waxee daal.
Xam nga ni kon yaa D'accord, xam nga ni kon yaa problème tey.
Ci lii lu nekk di nga ko ci
Kooku bu fekkoon ne jàll na tey parrainage bi, ñu ngi naan ay mbokkam, est-ce que bu jàlloon ay mbokkam dañ taxaw ne wérut? Maanaam dafa am ay troubles mentaux, xaw ma, je sais pas.
Donc mos a dégg.
Y a problème quand même. En tout cas man daal je suis d'avis ci parrainage bi, waaye ni ñu ko defee tirage bi tamit mënul ñàkk, ndax ñëpp mënuñoo jàllandoor. Yëf moom faaw mu am ordre alphabétique, maanaam da ngay am sens jàll, ñàkk sens bu ñu la rekkalee nga xool naka ngay defaat, maanaam dem tafu ci kenn wala du genre. Mais nag dafa metti nga dem ci àll bi bàyyi say activité. Docteur Abdourahmane Diouf nekkul woon Sénégal. Bu bàyyi activité am ñëw Sénégal gi aspiré ngir jiite réew mi ëllëg, dem pour dagaan baatu askan wi, fu nekk mu jaar fa uti ay parrainage am, ñëw koo xam ne demul fenn yàqal la, dafay xaw a compliqué. Mais nag ordre moom faaw mu am.
Am am.
Faaw mu am.
Léegi noo mën a jàngatee ordre faaw mu am? Benno Bokk Yaakaar ñoo fi taxaw ne am na ñu toll ci 4 millions de parrainage. Wala dama juum?
Oui.
Waaw, ñu mujjee opté parrainage des élus locaux. Loolu ban jàngat nga ci am? Léegi 4 millions yu ñu amoon, ñoom dañ ko jël tasaare ko ci yeneen i candidat wala dañ ko jël téye ko ba léegi?
Jàngat bi ci am
Loolu tam dina baax ñu leeral ko de.
D'accord, mais li Sénégalais yi wax, la majeure partie mooy 4 millions yooyu moo waral doublon yi. Ñu bari ci Sénégalais loolu la ñu wax en fait, c'est-à-dire mënoo am 4 millions, ñeneen ñi am ay millions, ñeneen ñi am ay mille. Ñi ca des mënuñ fexe ba matal. Yow nga jël lépp te yooyu noonu da nga ko jël teg ko à côté, utiliser woo ko, jëloo wàllu député yi li nga jël.
Ndax Yàkkale wuñ ko.
Voilà, yàkkale mën naa am.
Am seen ay candidat bopp yoo xam ne ku si nekk jëlal ci lii, ki ne ko jëlal ci lii.
Bien sûr.
Bu ko defee ñu daal di fay daje.
Bien sûr. Bien sûr, loolu mënul ñàkk, c'est-à-dire loolu moom mooy am na candidat yoo xam ne mënuñ dem. Faaw nga koñe leen, te nga leen koñe mooy nii jël koo xam ni kenn xamu ko, nga ne ko kaay ma yàkkal la.
Waaw, mais yow bu la wóoree ne yow da ngay dem ci parrainage des élus locaux, est-ce que parrainage citoyen bi mënoo ko woon bàyyi?
Mënoon nga ko bàyyi, mais tey bu ñu ko bàyyi woon tey mën nañ wax ne ñiy jàll dinañ bari. Kon docteur Abdourahmane Diouf mii du am problème, Idrissa Seck du am problème, Pape Djibril Fall du am problème. Xam nga politique la, ku nekk da ngay xool, c'est-à-dire naka ngay def ba yàqal sa moroom. Lii ñu def nii ay 4 millions, 3 millions, bu fekkee am nañ ko, c'est juste dañ ko def pour yàqal ñoom docteur Abdourahmane Diouf ak ñeneen ak ñeneen. Mais jubluwuñ ci lenn lu dul yàqal nit ki ba pare jël ko yàqal ko ñeneen. Yow li nga bëgg am nga ko, t'as pas besoin sax ngay woote naan da ngay def investiture rek, da ngay def leneen ak leneen.
Boobu de Méttiwul ndax xam nga ne d'office da ngay jàll.
Voilà.
Moo parrainage des élus locaux.
Comme Habib Sy nu mu def nii, nu mu jàllee facilement. Aly Ngouille Ndiaye mënul fexe ba jàll.
Khalifa Sall jàll na.
Khalifa Sall jàll na.
Karim Wade jàll na.
Tout à fait.
13 députés moom, boo amee groupe parlementaire rek xam nga ne di nga ko am.
Voilà, yow nga bàyyi fi loolu lépp, dem jël maire yi, la nga am ca député nga dem yàkkal ko ñeneen. Buñ ko waxee moo am, buñ ko waxul moo am.
Loolu moo am de.
La nga am ca 4 millions nga jël ko yàkkal ko ñeneen. Léegi nag nañ toog xaar, mais docteur Abdourahmane Diouf moom, wax dëgg Yàlla, li muy sàkku nii, je ne pense pas que mu am quoi 100 %.
Waaw, conseil constitutionnel de, man wax dëgg Yàlla dama faa xaarul dara sax nag pour li nga xam ne ñu koy sàkku nii. Foog naa nañ ko tàmbalee woon def ñoom, noonu lañ koy continuer. Ci kanam tuuti dana leer. Ñu dem ba Médina, dem ba juróom ñeenti membre yu Pastef dañu fa daal di teg loxo ginnaaw bu ñu tàmbalee li nga xam mooy opération Fatt Fépp. Gis nañu daal vers 17 heures ci visite de proximité yi nga xam ne ay jeunes yu Pastef, mooy waa JPS, ñoo koy faral di am ci seen arrondissement yi nag. Gis nañu daal dañ leen dispersé, ne occupation illégale de la voie publique loolu la ñu am, malgré injonction yu policier en chef yi. Jeunes yi nga xam ne dañoo soloon seen ay t-shirt yu am
JPS.
Effigie, waaw, bu Ousmane Sonko. Dañoo sax tenté continuer seen ay activités. Séance tenante nag, policiers yi daal di ñëw ànd ak seen oto, interpellé fa lu toll ci neuf personnes, neen manifestation, participation à une manifestation non autorisée ak trouble à l'ordre public. Ñoom ñi ñu jàppoon ñëpp ba ci jamono ji ñuy wax ak yéen, ñi ngi woon ca commissariat bu quatrième arrondissement.
Trouble moo ñëwaat.
Trouble ñëwati na.
Ah, mais ñoom, c'est-à-dire man je ne comprends pas quoi ci franchement.
Da nga gëj a gis Da nga gëj a dégg trouble.
Non, dama ko gëj a dégg.
Ndax trouble moo ñëwaat.
Waaw, dama ko Mais dafa dafa jëloon pause, xam nga rek, ñu nekkoon Ñu nekkoon ci conseil constitutionnel, ñëpp concentré woon ci loolu.
Trouble demul woon de. Musul dem de, dafa toogoon à côté di di xaar bés bu rafet.
Léegi ñoom bu jógee def opération fatt fépp, yenn wuñ, maanaam yorewuñ ay ngàndaay, yorewuñ dara. Seen gi ku leen seen xam na ñii fii la ñu bokk, ci parti bi la ñu bokk.
Dañoo identifiable, sol nañ ci fi lañ bokk.
Voilà. Voilà.
Waaw.
Mais ñooñu yomb nañu encadré. Man de su ma nekkoon ci maanaam su ma nekkoon ci ñiy dogal wala du genre, dana ñii kat ci ba opération bi lañ nekk, naka la ñuy def ba encadré leen ba lii nga xam ne moom la ñu bëgg a def du am trouble. Comme ñoom nañ koy bëggee. Ni ñuy waxee à chaque fois quoi, boo génnee tëgg ay bool ñu ne trouble à l'ordre public. Ñoom opération fatt fépp. Nañ leen déglu xool ba xam. La ñuy fatt ndax dana mat ak fan ak fan la ñuy fatt.
Ba xam fan ak fan la ñuy
Toog seetaan leen moo tax quoi en fait.
Mais ma fàttali li tax a jóg opération Fatt Fépp.
Oui.
Xam nga mooy lan? Sensibiliser les jeunes pour ñu dem jëli seen ay carte d'identité, dem voter ji. Loolu de mooy opération Fatt Fépp. Waa JPS yi du Médina rek. Gis nga leen ci commune yépp. Dañu sol seen t-shirt naan dem leen jëli seen carte d'identité. Léegi est-ce que loolu dafa nekk délit bu bees bu nekk ci code pénal bi, boo xam dañ koy tere?
Ndax dëgg Yàlla, man de je ne vois pas que ñu arrêté leen nag, franchement. Opération dem leen jëli seen carte yi. Waxuñu jëli seen carte yi votel diw de. Déggoo benn yoon ñu ne jël leen seen carte yi votel Amadou Ba wala Sonko wala Diomaye.
Waaw, mais ku mu neex sax yow booy politique, mais votelal ki la neex.
D'accord, mais opération bi mooy naam sol na sa sol nañ seen t-shirt yoo xam ne dafa am ràññeewukaay.
Waaw, mais fa la ñu bokk.
Fa la ñu bokk. Dem leen jëli seen carte yi. Mais bu ñu demul jëli seen carte, nan la ñuy def? Ku bëgg a voté ji te des fois bu ñu la fàttalewul, yow yaa ngi jàpp ne yaa ngi sa carte d'identité ba léegi, yaa ngi sa carte électeur, mais bu ñu ñëwee fàttali ko koy, loolu c'est bien.
Te xam nga lu
Te kañ ñuy fàttali, billaahi mën naa am na sax àndut ak ñoom. Mën na mu ànd ak Amadou Ba wala mu ànd ak Mimi Touré wala keneen.
Sensibilisation.
Dañuy sensibiliser uniquement.
Sensibilisation la rek, waaw.
Ñii nag pour nga encadrer leen sax, ñii da leen woon sax jàppale. Ndax li ñuy def nii.
Jox leen ay moyens.
Carte électeur yëpp ñu ngi ci préfecture yeeg Sous-préfecture yi.
Sous-préfecture.
Te loolu foofu du seen, c'est-à-dire.
Du seen place.
Du seen place. Ñii da leen waroon a jàppale, jox leen ay moyens ñu dem jëli, ñu ànd xale yi.
Yow yaakaar nga ñii ñu jàppale leen, jox leen ay moyens?
Ah mais
Soo génnee déclenché opération fatt fépp, police nekk sa ginnaaw.
Waaw.
Jàpp si la, soo bañ a résister, xam nga la ciy topp.
D'accord.
Léegi nga ne jàppale leen.
Mais li ñuy def nii, man gisuma na délit la.
Non, c'est pas un délit. Mais malheureusement nag Sénégal li fi nekk moom da nga koy wax rek te dee. Fii boobu ak léegi ñaata investiture nga gis ñu investir ko Amadou Ba?
Bari na fu nekk.
Occupation sur la voie publique moom duñ ko wax. Barki démb boo ñaay ba ñu ko investir fii ci Papa Yaay doom bi nu mu tudd? Fii ci Wakaam.
Monument.
Monument de la Renaissance bi bañ koy investir. Oto demul, oto ñëwul. Njaga Njaay la ñu jóge fu ne teg ko ci oto bi. Yow boo bëggee dem fenn, maa ngi la doon woon ne la maa ngi war a jógee foofu pour dem feneen. Mais dama am problème pour génn foofu. Léegi boobu ana police ak gendarmerie?
Loolu lan moo ko gën a nekk?
Boobu ñoom ñu ngi encadré.
Xam nga ñu ngi leen di encadré. Léegi lan mooy nag ñoo xam ne dañuy dem, yoruñu paaka, yoruñu gànnaay, t-shirt la ñu sol di sensibiliser. Bu leen neexee nga bàyyi leen yëpp seen opération, yow yaa ngi investir. Ñoom bëggoon nañu investir, nga ñëw fa ñuy investir, jàpp fa ñu waroon investir, ndaw si yóbbu. Ña fa nekkoon nga évacuer leen, ne nañ quitter les lieux. Ñëw andi sa oto teg, ñoom ñu ne investir uñu, nga ne doo du ñu investir. Seen candidat ñu recalé ko Conseil constitutionnel. Ne lan défaut boo xam ne amul quittance buy jógee Caisse de dépôt et de consignation. Kan moo nekk Caisse de dépôt et de consignation? Point d'interrogation. Ñëpp xam nañu kan moo fa nekk ak ban parti la bokk. Déjà léegi ñu ne bokk, ñoom ñu ne seen candidat bokk, ñun dañuy campagne, seen candidat ñàkk bokk, dañuy campagne. Te ma wax la dara. Ñoom lu mu leen jaral, yàgg naa la ko wax fii, na li mu leen jaral ba Macky Sall defu troisième mandat, dina leen ko jaral ba Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Yàgg nañ ko wax fii, dañ koy baamtuwaat. Mais ji nga ñoom lu mu leen jaral ba recalé Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle yi, ñoom ñi ànd ak moom dina leen ko jaral ba Ousmane Sonko campagne ci élection présidentielle yi. Fii ngay gisee koo xam ne mi ngi ci kaso bi, nekkul candidat à l'élection présidentielle, peut-être que keneen lay ngeem, kenn xamul, parce que ñoom ñoo seen communication. Mais kooku di nga gis ay nitam nekk ci mbedd bi di campagne. Fii nga koy mësee gis, xam nga ku nekkul candidat doo campagne. Gisoon nañ ko ci élection législative yi. Mu campagne, gagné leen ci lu ci bari. Bañ demee Assemblée nationale, seen ay yoo lañuy def ba xaw a am tuuti majorité, di def ak di dindi. Mais fii ngay gisee ku nekk ci kaso bi di campagne, ay nitam di campagne, seen levée ne fonds boobu ñu koy def. Xam nga ex-Pastef la ñu wax, léegi nga dégg ñu dissoudre nañu ex-Pastef. Léegi nga déggaat ko. Mais li ma la wax ni del toog tuuti, ndax li des ci campagne moom bareetul.
Bareetul de, wax dëgg Yàlla, ndax nag ñi ngay tey la 8 janvier 2024, xam naa ne léegi ñu daal di tàmbali, comme que tàmbali nañ li nga xam ne moom mooy deuxième tour.
Deuxième tour moom ubbi na tey, xam naa fii ak suba ñu jéem a xool contrôle yi.
Léegi ñu xam itam.
Xool ña des nag. Mais am nañu ba le 20 pour mën a wax exactement ñan ñooy nekk ay candidats.
D'accord, mi ngi noonu. En tout cas daal li.